Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a faral di seetaan seen bi nga xam ne mooy Adama TV. Tey thème bi ñu leen indil mooy naka la ñuy tiimee, ndax soo demee ba amoo ndox boo xam ne mën nga kaa jàppoo, tiim mën naa remplacer njàpp, te lépp loo xam ne rek njàpp mën na ko, tiim mën na ko. Waa bon, tey ñu woon leen naka la ñuy tiimee. Comme tiim ki nga xam ne mooy Amar Ibnu Yasir, comme ni nga xam ne hadis bi nga xam ne solo na ko, jël ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon jàngale naka la ñuy tiimee. Tiim nag, soo ñëwee, soo yéenee ba pare, ndax lépp looy def rek da ngaa war a yéene ba pare. Soo yéenee ba pare, dangaa war a jël sa ñaari loxo nga jël dóor ko si suuf nii. Soo dóoree sa suuf sa ñaari loxo, benn yoon ngay dóor. Soo dóoree benn yoon rek, nga massage sa kanam. Nga si massage sa kanam rek, nga def, nga raxas ko sa ñaari loxo yi nii mu pare. Loolu mooy tiim. Te lépp mën na ko rek, te tiim mën na ko. Noonu la ñuy tiimee. Bon, yow mi nga xam yaa nekk gan si page bi, nga fexe abonné te ngeen di partage vidéo yi. Su ko defee beneen vidéo buñ mën a buñ dugal rek, nga fexe kaa mën a am sa téléphone.